Billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi altayyibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalube yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare ci barab bu tedd bii nga xam ne sunub sëriñ, sunub soppe, sunub xarit Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbakke moo ko def, muy barabub jàllalekaayu yiw, di barabub fàggukaayu lu baax, muy As-Samadiyya. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko Mbakke. Tàmbale ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ñi mbokkal sëriñ bi, di nuyu bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi fuñ mën a nekk ci kaw suuf, waaye di nuyu waa réew mi, ndax wax ji noo ko waa réew mi noo ko bokk. Mi ngi jóge ci sang bu tedd ku baax ñu koy wax Cheikh Mbacke Bousso, ñu naan ko Mouhamadul Mbuso bi, ñëpp xame ko ci sëriñ Mbacke Bousso moom Gédé. Mi ngi ko bindoon it ci jamono joo xam ne bindoon ko jot na, waaye ñi ngi koy nettali ci jamono joo xam ne it nettali ko war na, ndax question politique bi ko taxoon a jóg ba mu jël lisaanul xaq yatakallamu fa ansitu lahu, question politique boobu taxawaat na tey di laaj naan ana lisaanul xaq yatakallam fa ansitu lahu ayyuha sénégaliyuuna. Loolu ma laajoon nag, taarix wala ñu ne histoire dafay delloo si boppam. Fii ñu koy bëgg a nettalee, bu ñu waxee ba yeggal daa ñu xam ne kon waxi nit ku baax xalu ndéef la, lu mu yàgg-yàgg fa mu nekk mën naa bañ a fay, te waxtu wu nekk day gën di fii yi. Fii yi mbokk yi mooy luy gën di takk. Cheikh Mbacke Bousso mi ngi doon wax ak kenn kuñ tudde woon Ngalendu Juuf, di kuñ xamoon ci réew mii, ba gone yi ko xamul sax buñ nee rii Ngalendu Juuf daañu xam kan mooy Ngalendu Juuf. Njàng histoire xam nañ ko bu baax a baax. Mu nekkoon ab politicien, nekkoon njiitul gouvernement, nekkoon ab julit bu ñu xam. Looloo waral Cheikh Mbacke Bousso radiyallahu anhu ne ko lisaanul xaqi yatakallamu fa ansitu lahu. Baatub dëgg mooy bëgg a wax, du baatub sëriñ Mbacke Bousso, baatub Yàlla bi la. Kon nag fa ansitu lahu, yéen population sénégalaise na ngeen ko déglu, ayyuha sénégaliyuuna. Mu ne ko tafahamu waj'alu afidatakum awiyatan la. Déglu leen ko bu baax yéen waa réew mi, te def seen nopp yi ak seen cër yi yépp muy ndab yu koy taatan ba bu ëllëgatee liñ wax ngeen mën ko xam. Daane ne ana lisaanul xaq, nee na man mii maay baatu dëgg, asdau bil xaq, damay wax dëgg. Mbokk yi, dëgg dañ ne assaakitu anil xaqi shaytaanun axraz. Ku gis dëgg te waxoo ci seytaane su lunga, seytaane nag bu loo du mën a wax, waaye lam yéene mooy wax. Moo tax sëñ Mbàkke bu sa ne lisaanul xaq moom nag daa bëgg a xànj dëgg tey ñépp dégg ko. Da caa teg ne li anni anal xaq, nee na Yàlla dong mooy dëgg, moom kese moo sañ a wax dëgg. Daal ne anal muxyi wa anal mumiit, na ñépp xam ne benn buur a am ci kaw suuf muy Yàlla. Yàlla moomu kese moo mën a dundal, Yàlla moomu kese moo mën a rey. Leneen lu ci waay def rek ci njayeelam la, te toppandoo ko ci ak dundal nag moo gën nga toppandoo ko ci ak rey. Masalan nga fekk ko feebar nga fexe ba mu wér, fekk ko jaaxle nga fexe ba jaaxle ga dañ, fekk ko xiif nga fexe ba mu lekk, fekk ko rafle nga fexe ba mu naan, nga fexe ba mu waddu bokk, fekk ku mar nga fexe ba mu naan. Toppandoo Yàlla ci loolu moo gën nga di ko toppandoo ci rey. Moo tax yonent bi salaa sallam dafa ne woon Ku wodde mbokkum jullitam fii koddaay, bu ëllëgatee dees na ko wodde ca koddaay yooye nga xam ne mooy yooyu aljanna. Ku may fii mbokkum jullitam ndox mu naan, bu ëllëgatee dees na ko jox ca ndoxi aljanna ya mu naan. Noonu la ko toppe ci lépp loo xam ne mi ngi ci àdduna rek, mbokk yi, ma nga ca àjjana, soo ko yebalee mu dem xaar la fa. Waaye nag rey moom kenn wur cee toppandoo Yàlla. Suñu borom ne anal muizz wa anal mudill, tiraanga ku ko am ku nekk maa la ko jox, joxoo ko sa bopp de. Te toroxtaange ku mu yoot ku nekk maa la ko teg, tegoo ko sa bopp. Mbindeef bu doon jox boppam tedd dong lay nangoo def, waaye du nangoo torox. Al muizz wal mudill huwa Allah. Yàlla rek moo am tiraangay jox nit tiraanga ba mu am tiraanga te kenn du ko mën a faj, les ko ko iñaane iñaane. Moo mën a toroxal nit toroxtaange loo xam ne kenn du ko mën a faj, les ko yërëm yërëm. Moo tax suñu borom mu ne kon sëñ Mbàkke Buso mu ne suñu borom nee na ana ahkumu, man maay gouverner, maay atte, wala muxaqiba li xukmi, te suma attee ba noppi nag amul nii la wala naa la. Ana alladi ajlastu Ngalendu Juuf fawqa arshil majdi. Nee na sun borom mooy ki nga xam ne moo dij toogloo Ngalendu Juuf ci kaw chaise boobu nga xam ne chaise bu teraanga la, kenn tegu ko fa ku dul Yàlla. Kon buur bu falu bu ne gàngu naay ga nga toog Yàlla la fa teg. Man sarrahu dalika falyaxmad nii, daf ne koo xam ne nangu nga falug Ngalandegu sante ma ko. Bépp buur bu fi nekk, bépp président bu fi nekk, sag pal Yàlla kum ku ca kontaan ba yeboo nga sant Yàlla. Waaye wa man saahu nag falyamut bi gaydihi, koo xam ne pal gii ma fal ki fi nekkal population bi, tàmbalee ko ca Ngalandou Diouf ak keneen ku dul moom, ku mu naqari ba nga ne ko doo falu, ne da nga dee ak mer. Kon kii fal kenn la, subhanahu wa taala Yàlla, kii fal itam buñ ci eggee bokk yi kenn la. Daf ne ana xalaqtuhu musliman, Ngalandou Diouf maa ko bind boole ko ci kuréel bi nga xam ne sama kuréel la ñuy ay jullit. Kon loolu ngëneel la. Wa sayyartuhu aminan, mu def ko muy koo xam ne dañ ko jox kóolu téef li ahli hadha al qutr said, ñeel ñooñ bi lépp gox, gox bi nga xam ne mooy Sénégal, tey Sénégal gu tedd. Nee na ko kon maa ko fal, ginnaaw boo ko bindee muy ab julit, ma def ko muy amin, muy ku ñu doyloo. Amin nag bokk yi, Alquran daf ne inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Ki gën ci ku ñuy jox pouvoir, ki gën ci ku ñuy luye, ki gën ci ku ñuy liggéeyloo mooy koo xam ne ñaari melo yi daje na ci yow, mooy alquwatu wal amn, kartan ak kóolute. Kartan, njiital réew mi na am kartan, bu mu doon koo xam ne ñaari baat ñett ñu ne ma ngay faju ji, ñaari baat ñett ñu ne xamatul fu mu nekk, kooku amul kartan. Al amin nay koo xam ne liñ ko jox da koy yor ci ni ko ko population bi joxe, bis bu ko waree delloowaat, delloowaat ko te xat du ca damm, kooku mooy al amin. Moo tax yonent Yàlla Yusuf da ko ne ij'alni ala xazaini al ard inni xafidun alim, jox ma ma yoral la budget réew mi ci ñaari tomb, ci ñaari point, muy xafid, danaa wattandiku denc alal ji ci kaaraange, alim, lu ci waay def danaa ko xam. Kooku mooy bonne gouvernance mbokk yi. Da ngay boole xam li réew mi am te dénk ko ndénkaan loo xam ne kenn du ko ruur. Kooku mooy bonne gouvernance, mooy xosnu siyaasa ci arab. Niki noonu nee na maa ko def muy amin li ahli hada al qutri said, ñeel ñooñ bi lépp gox muy Sénégal. Defoon naa ko safiruhum, mu nekkoon seen ambassadeur, muntaxabuhum, mu defoon naa ko koo xam ne yéen a ko tànnoon qadiman wa xadiisan, bu yàgg ak léegi. Nekk na muntaxab xadiisan wa muntaxab qadiman. Li mu bëgg a wax foofu mooy rangoo na ba tàyyi ay grade yuñ ko tabb.
Naiban anhum fi umuri dawla, mas naa nekk seen secrétaire général ci mbirum gouvernement bi, wala mu nekkoon sax ki leen wuutu ci mbirum état bi. Loolu lépp jaarale woon naa ko ci bu yàggoon a yàgg. Murdiim fi jamihi dalika, te ba muy def loola yéen ñëpp yéen a ci d'accordoon. Kon nag Yàlla nee na defal naa ko muy ab julit, ma def ko muy ku ñu wóolu, ma def ko muy ambassadeur, ma def ko muy muntaxab bu yàgg yàgg, ma def ko muy naib. Li lépp jaar na fi mu naib ci lan? Fi umuri dawla, ci mbirum état. Murdihim it fi jamihi dalika, kuñ gërëm loola woon ci loolu lépp. Lii ma ko defal lépp nag, wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, bu ngeen bëggee lim li leen Yàlla defal ci ay kawtéef, ay xéewal, mun leen koo takk. Walam ajmac tilka al awsaaf fi ahadin min ahli hadha al qutr alsénégaliyi qabla. Musuma dajale melo yu mel ni yi ma ko defal yépp, musuma ko dajale ci kenn ci waa Sénégal lu ko jiitu moom Ngalandou. Sajadali, jullil na ma, fii jawaamiihi, ci mboolem université yi, ba ci wa fii jawaamii al maghariba, ci université marocain, wa fi jaamii Paris, ak ci université Paris. Kon ci wàllu jaamu Yàlla, jàppandil naa ko ak jaamu Yàlla ba mu teg jëm bi ci barab yu bari. Wa in shi'tu asjadtuhu fi lmasjidayni sharifayni fi lxaramayni al aminayni. Su ma neexee, Yàlla nee na, ma sujjóotloo ko ci ñaari masjidu sharifayni, muy masjidul munawwara, Makkal mukarrama, ak masjidul madinatul munawwara. Fa yaxuus bi dalika fawza daarayni, su ko defee ëllëg si biir mu am texeeg addunaam ak goog alaxiram. Nii ne lii lépp day sun borom nee na man lay soob ma def ko bila munazi. Ana afalu wala usalu amma afal. Damay def, Yàlla nee na day def te kenn du ko ne lan moo tax ngay def. Laa yusalu amma yafalu. Laa maania lima aataytu. Nee na moom sawtul xaq di kaddug Yàlla gi, sun borom nee na lépp lu ma joxe kenn mënu koo tee am. Kenn su ma tàllalee kenn mënu koo bank. Wala mu'tiya lima manaatu. Amul kenn ku mën a joxe it loo xam ne nee naa du am. Su ma nee dana am, kenn munta tee mu am. Su ma nee du am, kenn munta tax mu am. Wa makaru wa ana xayrul makirina. Nee na ko gaa yi fexeel nañ la ba tay, waaye day ñay fexe dañoo xamut ne man maay ki nga xam ne boo fexee, bu ma fexee, samam fexe kaydul mu dammir lay nekk, te mooy pexe muy bombardé. Xayrul makirin. Mu ne ana arisul arda. Nee na man Yàlla man maay donn suuf, wa man alayha, ak lépp lu nekk ci kaw suuf. Wa ana xayrul waarisina. Lu fi nekk rek ci sama loxo, maanaam ci Yàlla lay mujj. Ana amadtu ila aadaihi fa nafaytu minhum. Nee na dem naa ci nooni Ngalandou Diouf, ma dàq ñenn ña. Wa afnaytu, ma jeexal ñenn ña ci alkande. Wa dalaltu kayda man minhum abqaytu. Ña fa des a kus néew itam ma def seen pexe ya muy pexem cànkute, mënuñu dara. Ku def loolu borom bi tabaraka wa taala moo tax mu ne ko nag alaa eey waay fashkur lii, Ngalandou santal Yàlla. Kuñ defal lii yow buur, santal Yàlla. Kuñ defal lii yow président, santal Yàlla. Kuñ defal lii yow gouverneur, santal Yàlla. Kuñ defal lii yow premier ministre, santal Yàlla. Mboolem ministère yi ku ci am lii na nga sant Yàlla.
Ana amadtu ila arkaani aadaihi fa qultu lil awwali. Ginnaaw bu ma la defalee xéewal yu rëy mu tudd jalbu, ma dikkal la ci dafon, te mooy ku la nar a tànqal ma tëye ko. Ba ma demee ci sa arkaanul aada, ponk ya nga xam ne ci la say noon nekk, fa qultu lil awwali, noon ba ma fa njëkk a fekk dama ko ne: uxruj min hadihi al xurfati allati faalta fiha faalataka allati faalta. Génnal chambre bii, génnal néeg bii, génnal ruq bii nga xam ne fi nga defe sa defaake wi. Wasir ila xaytu chita, soo fi génne nga jóg fii dem fu la soob, an tasira ilayhi, nga dem foofa. Wa axlau anka hunaka qamisa karamatika allati kuntu xamastuka bihi huna. Soo fa demee danaa la fa fekk futti sa mbubum teraanga mii nga xam ne maa la ko sololoon fii. Waaye daal dem fa faala, mu def la ma ko waxoon. Kooka daal di bokk say noon yi nga xam ne dégagé naa leen, muy sorel naa leen. Wa rafaatu thani, sa beneen noon bi ma yëkkati ko fil jawwi, ci air bi, ci jaww ji, xata nadara ilayhi kullu sadiqin xamim, bépp xarit bu mu amoon ñu koy séen waaja nekk ci kaw jaww ja. Wa kullu aduwwin mubin, bépp noon bu mu amoon teg ko bët mu nekk ci kaw jaww ja. Jaww joojee nag fa asqattuhu bi mar'an min aljamii fi jubbin amiq, ma rotal ko, daaneel ko, te ba ma koy daaneel ñépp a nga koy teg bët, ma tabbal ko ci kambu gu xóot. Kon aaral naa la say noon. Wa qultu li aadaihi, ma daal di wax noonam yene ko: sannu alayhi turaab, xëpp leen ci kawam suuf te ngeen joggi ko ak ci seeni tànk, moo xam topp ngeen lii mbaa ngeen ñàkk topp. Fa faaloo, ñu def loolee. Wa qultu li thalis, ma dem ca ñetteel ka ne ko: makaanaka tamragu fiihi fi thiyaabi dalika min xaytu yanzuru nnaasu ila awratika. Fii nga taxaw day fi ngay baddaañoo ci say yére ba nit ñépp xool say awra. Awra ji day tàmbalee min qadamayka ila rasika bila saatirin, te li tàmbalee ci sa ñaari bëti wóom, ci sa ñaari tànk ba ci sa bopp, nang ci fallaañu ba ñépp seen say awra. Fa faala. Thumma qultu lirrabi, ma wax ko ñeenteel ko ne ko: ixsa yaa kada wab'ud an hadha al qutr as-sa'id, soril fii yow mile, jógal fii te sori barab bii nga xam ne mooy Sénégal. Mu dal di nëbbu foofee, kenn gisatu ko. Ndax kat fa innaka kunta daariyan mughran wala mughra laka al yawm, da nga fay nekkoon rek daan xiirtalee ko def sa lu la neex, tey nag amoo parole. Wala mursila. Fa faala. Summa qultu li ahli al xall wal aqd, ma dem ci ñi nga xam ne ñooy ñooñ constitution, ñooy fasaka fecc, ñooy nattaka gam-gamle, ñooy waxaka dindi. Ma leen: halummu ila xalli ma aqadtumuhu min muftarayati al abatil. Man leen kaay leen yéen itam nag, lépp loo xam ne masoon ngeen ko fee fas te muy caaxaani neen. Alxaq thabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Lu fi ngeen masoon def ci caaxaani neen rek, kaay leen ngeen tekki caaxaan yooyu, ngeen fecc ko ni ngeen ko fase woon. Koo xam ne ba ñuy fas caaxaan ya nag dangaa bégoon, tey da nga mer. Képp koo xam ne ba ñuy fas caaxaan ya dangaa meroon, tey da nga bég. Fa man kaana minkum aqada kaarihan, ñu ne ko ah, mu ne képp koo xam ne bi ngay dañ laa booloon ci mbir ma rek forcé la nga def, na nga xam ne da nga tekki li nga façon ci contentement. Wa man kaana aqada raadiyan, képp koo xam ne ba ngay fas da ngaa kontaanoon nag, tey da nga tekki kaarihan maqhuuran, sam tekki du la neex te force nga tekki la nga façon. Fa xalloo, ñoom ñëpp ñu tekki. Loola mooy lan? Ab ensemble wala ab Sénat fu mu ca doon, wala barab boo xam ne ay boroomi ndombay tànk dañ fay daje di takk ka tekki, bu mu doon mën nañ faa fas ay caaxaan ci njëlbeen, waaye yàgg yàgg dëgg dana ñëw dégager caaxaan. Su boobaa nag ku bokkoon ca caaxaan ya te ba nga cay bokk nga amoon ca contentement, bis bu caaxaan yee dañ des na la audité, des na la woo, da nga wuy ji ba tàyyi, des na la taaj.
Koo xam ne nag ba ñuy fas caaxaane da nga caa mënu woon a ñàkk bopp bokk, waaye neexu la, su boobaa buñ koy fecce da nga bég, da nga kontaan, kenn du la audité, kenn du la toogloo, kenn du la yóbbu ci yoon. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ne ñaari dëgg duñu xeex, déedéet, ndax bu ma leen wax nga dëgg, nga ne ma wax nga dëgg, moom wax ja jeena. Dëgg ak caaxaan it buñ dee xeex du yàgg, ndax Alxuraan moo ne jaa alxaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Saa yu dëgg dikkee, yàggam yàggam mooy man caaxaan. Ñu ne kon lan mooy xeex te yàgg? Mu ne ñaari caaxaanay xeex, ndax Yàlla da caa amul soxla. Mbokk yi, moo tax mu ne ko ala fashkur lii, yow Ngalendu, santal ci lii ma la defal. Ñi la doon tongaanu, bëgg a yàq sab liggéey, bëgg a suul say jëf, ñépp dégagé naa leen. Kon nag fashkur lii yaa Ngalendu Juuf,